Auzu billahi samiil alim min charri sheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal xéewal ak mucc ak i saxaabaam ak ay waajuram ak képp ku jaar ci aw yoonam. Di dellusiwaat rek ci suñu jotaay yi nga xamee ne baaxoo nañu koo amal fii ci jumaa ji, ngir di fàttalante lool lu aju ci suñu mbiri diine la, loolu mënu la ñàkk. Te borom bi tabaaraka wa taala togg ko jaamam ñëpp, rawat na ñi nga xamee ne ay mukallaf lañ. Mu mel ni ñi ngi doon waxtaanee ci julli aljumaa, muy julli goo xamee ne gu am solo la, te yell jàngale ko moom rek ndax solo su ma am ak ngëneel yu ma am, waaye it leeral yi nga xamee ne am na ci lenn ci ay njuumte yoo xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy faral di toggoo, tamit lu am solo lool ngir xam gi dana tax képp ku ko daan def man koo bàyyi, ku ko daawul def it bañ koo def, li ci am ci ngëneel mu mën cee sonne. Mu mel ni kon bii jàll ñu ngi doon waxtaan ci ku bàyyi ajuma li ci nekk ak sàggane ko wala doyadal ko, ak ci nu mu ko bàyyee rek te du ngànt, li ci nekk ci ay daan ak ay xuppe, bàyyi ko ci alquran, bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon tey dañuy wax ci yoon gi nga xamee ne jullit ajuma nekk na ko yoon ci diine lislaam, ci alquran ak sunna ak dañu borom xam-xam yépp, ak ñan la jullit ajuma war, ngir képp koo xamee ne mi ngi koy bàyyi te ngànt waralu ko, mu xool ba xam moom ci ñooñu la bokk wala déet. Borom bi tabaaraka wa taala moo farataal jullit ajuma ci alquranul karim, ba tudde ko sax suuratul jumuati, aw saar woo xamee ne moom lañ ko tudde di ko dàkkantale. Wax ne kat yéen ñi nga xamee ne yéen a gëm Yàlla, bu ñu noddatee aljuma noddu ñaareel, ni ñu ko xamee ndax aljuma ñaari nodd la, saa suñu ko noddalatee noddu ñaareel, képp koo xamee ne am nga loo doon def ak lu mu mën di doon, ak lu mu mën di doon, dana ñëw ci yi nga xamee ne nit mën na caa jàpp du ko bàyyi, ak lu mu mën di doon na ko bàyyi dem wuy ji woote suñu borom bi. Dox leen jëm ci wuy ji woote suñu borom bi, dox leen jëm ci julli ji aljuma, jox leen jëm ci joxe faratay aljuma. Loolu kat moo gën ci yéen. Su ngeen ca paree ba pare nag, dem leen doxwaat seeni soxla. Ku bëgg a dem sa kër dallu ji, demal dallu ji. Ku bëgg a dem ca marché ba jaayi, demal jaayi. Ku amoon yeneen yitte yi, demal dox ko. Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumuati fasaw ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi, ba mu egg. Kon loolu lu war la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na aljuma wax ne inna Allaha taala xad kataba alaykum aljumua fi maqaami haza, fi saati hazihi, fi sahri haza, fi aami haza, ila yawmi alqiyamati. Man tarakaha bi xayri min xayri usrin maa imaamin aadilin aw jair fala jamaa allahu shamla wala burika lahu fi amri, ala wala sih wala salaata lahu wala xajja lahu, ala wala birra lahu wala sadaqata lahu. Ne tey jii may wax ak yéen, ci sama bis bii may wax ak yéen, waxtu wii may wax ak yéen, ci weer wii, ci at mii, Yàlla farataal na ci yéen julli aljumaa. Képp koo xam ne bàyyi na ko ci lu dul ngànt, farata gi nag ba yowmal xiyaam la. Képp koo xam ne doomu aadama li fekk mi ngi dund rek, julli aljuma farata la ci moom. Li fekk addunaa ngi am rek, julli aljuma farata la ci moom. Képp koo xam ne bàyyi na ko ci lu dul ngànt, ak moo xam ba mu koy bàyyi da koo bàyyi ngir imaam bu maandu la wala bu ñàkk a maandu, kooku daanaka dootu defatu lu ñu mën a nangu, du am dara lu dajaloo. Moo xam barkeel ci daraam, bu jullee dee su ko nangu, bu ajee dee su ko nangu, amul mbekk, amul sarax buñ nangu. Kon loolu doy na sëkk ci nit ki fonk ajjuma. Yi addis yi jorat bëri na, ñu farataal ko ci at mu njëkk wala ci weeru rabiul awwal, ci at mu njëkk ci gàddaay gi, ci at mu njëkk ci lañ ko gàddaay, ci lañ ko farataal. Moom nag ginnaaw bi ñu ko farataalee ba pare, daa am ñoo xam ne dañ leen a togg jëf ne ñii kat ci ñoom la jullik aljumaa war ci ñoom. Ñooñu bokk na ci rek mooy ki ci njëkk mooy ab jullit, ab jullit ki am xel, ki kàllafe, ak góor, gor, ku sax ak ku ko man.
Ku mën a jóge ci bërëb ba mu nekk ba ca bërëb bañ koy defee te amul ngànt. Ni ko noonu it koo xamee ne bépp yépp ci daje na ci moom te daa am ngànt, kooku waru ko, waaye bu amul ngànt day war ci moom. Ab julli la war ci moom, kon ku dul ab julli rek warut ci moom. Warut ci moom ci niñ ko mën a déggee, waaye ci bil xaqiiqa ca dëgg-dëgg day mel ne war na ci moom, mel ne ab yéefar koo xam ne nekkul ab jullit. Julli ajjuma war na ko, ndax kooku dañuy wax ne ko daa am loo xamee ne mooy waral julli ajjuma gi wér, te loolu mooy diine lislaam. Diine lislaam jooju nag dañ cee war a dugg ba pare ngir boo jullee julli ajjuma mu war, te jullee dugg goo ci diine ji, boo demee julli julli ajjuma du wér. Kon daa am luy ubbi bunt bi ngir mu mën a dugg, waaye bu jekki-jekkoon dugg rek jaare ko fu dul foofa, dañ naan ko dëgg sa dugg nga dugg baaxul. Kon daa war ci moom mu julli, mu nekk ab jullit ba pare doog di julli julli ajjuma. Dëgg la naam war na ko nag buñ dee xool, waaye nag bu ko defoon mu wér mooy diine lislaam. Ajjuma warul ki nga xamee ne daa dese xel moo xam ki xel mi neexul ba niñ ko xamee ci mbedd yi nii ñu di ko am tur ñu koy dàkkantale, wala sax koo xamee ne xel mu naqari ba eggut ci dayo boo xamee ne mi ngi ci mbedd yi ci niñ ko mën a xamee, waaye amul ak ràññee moom ci jëmmi boppam. Ni ko noonu it warul ci gone, warul ci gone. Ñooñu yi ma wax muy ki nga xam ne xel mi neexul, moom wàcc na ko ba xel may dikkaat. Saa su xel ma dikkaatee la ma ko jotoon a weesu du ci fay dara, waaye li nga xamee diggante bi nga xamee ne xel mi ñëwaat na ba mi ngi ànd ak sagoom rek, suba la ko jullit ajjuma di war. Gone it jullit ajjuma waru ko, gone jullit ajjuma waru ko li fekk kàllafeegul. Foofu loolu nday yell ñu xam kàllafe wala fàttalente ci mooy ku mesure niñ ko mën a xamee te sariya tënk ko ci yenn mooy matal 18 at, te léeg-léeg nit mën naa mesure du egg foofu, wala mu am kawaru naq, wala mu am li ñuy wax maniyu, wala jigéen bu dee jigéen mu commencé gis baax. Képp ci yooyu comme ci mën doon, lépp lu ñu togg borom 10, borom 30 at, borom 40 at ñu ngi koy togg. Bu fekkee eggul foofu nag benn ci màndarga yooyu noonu amut ci moom, su boobaa togg guñ ko genn jëf, waaye saa su ko defee it mu baax, saa su ko defee dana daal di baax ci moom. Foofu it nekkul ne gone waru ko, su ko defee mu baax. Yow boo jógee ci kër ga rek da ngay jël sa doom indi ko ngir bëgg koo tàmmal julli, tax nga di ko indi te nekkul gone goo xamee ne bu dikkee ci jàkka ji mën naa amuk dal. Waaye bu fekkee da ngay nekk koo xam ne daa bëri ab yëngutu, mën na fay sax di tuur ndox wala yu mel noonu, la war la gën mooy nga bàyyi ko ci kër ga ba mën a dem ba mën a téye ci yooyu. Waaye day bokk ci xàqi nit ki ñëw ci jumaa ji indi fi gone goo xamee ne mi ngi yuuxu, mi ngi daw di dem, wala mu defee tuur ndox, léeg-léeg muy perturbé. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te bëri na ñoo xamee ne dañ koy faral di def ci jàkka yi, te njuumte la loo xamee ne mi ngi faral di am. Bëgg a tàggat gone ci julli tekkiwul ne da nga koy indi rek ngir muy perturbé ña fa nekk wala mu leen di yàqal. Waaye su fekkee nag am na ak dal, mën naa toog yem ba ajuma ji jeex nga indi ko di ko tàggat mu tàmm ko, wàññiwul dara. Warul ci jigéen it, julli ko jumaa warul ci jigéen, donte bu ko defee mu wér ak ay sart. Sart ya mooy na fexe ba bu mu bokk ak góor ña fu ñuy jaar, wala bu ñu bokk ak góor ña fu ñuy jullee, wala na sàmm boppam ba yor genn goo xamee ne guy bàyyi koo ci moom jëm ci góor ña la, bu yor lenn lu yëngutu di ñu di ko dégg wala yu mel noonu. Tey nañ leen loolu. Kon sart yooyu bu dajee rek day jigéen ju ko defee mu daal di wér, te su ko defee pare it du jar muy julliwaat tisbaar. Suñ jamono yi nag la ci gën dañoo buñ liñ ci xool liñ ci seetlu mooy dañuy gis ne may mel ni mag ñi rek ñoo koy def. Donte nag ngir wattandiku yooyu ñu wax yépp mu mën a am moom daanaka ci mag ñi la mën a amee, waaye teewul nag bu ko defee mu baax. Li ñuy wax jaam ba jaam di am, bu fekkoon mi ngi am ba léegi julli ajjuma waru ko, waaye bu ko defee mu baax te mu taxaw taxawaay ci moom taxaw fa tisbaar. Képp koo xamee ne day tukki te tukki ba ma tukki wàññi ci li gën a wér ci ngir Imaam Maalik, kooku julli ajjuma wàcc na ko. Waaye nag kañ la war a tukki? Julli ajjuma nekk nga mu kàllaf, julli ajjuma war la nga war a tukki, na nga fexe bala ngaa génn di tukki laataa fajar jot ngay nga dem, na nga dem laataa bisu ajjuma bi wala laataa fajar gi di dugg si. Waaye soo bàyyee ba fajar gi dugg si diggante boobu nga tukki ci dañ ko si. Soo bàyyee ba sawaal jot nag wala ba sawaal dugg si ngay tukki, loolu moom waratul. Fu la ajjuma fekk da nga ko war a julli, ndax da ngaa bàyyi ba waxtu bi jot nga doog dem di tukki. Lu dul nag mu nekk tukki ngànt loo xamee ne mën la ñàkk, daruri la. Kon boo bëgg bu fekkee tukki bi daa nekk tukki wàññi te ba nga koy def laataa fajar di jot la, su boobaa ajjuma waru la, donte nag boo ko joxee mu wér.
Kon loolu mën naa bàyyi xel. Tukki wàññi moom la mooy lan? Mooy tukki boo xamee ne dana mat 70 kilomètre jëm kaw, dana mat 70 kilomètre jëm kaw. Waaye lu ko gën a néew rek ci ngiru Imaam Maalik dañuy jàpp na lu mu tukki wàññi. Kon na mat 70 kilomètre jëm kaw. Lu mu ci tool it boo ci wàññee, boo ko bàyyee ajjuma julli tisbaar dara wala julli gi dana la war ci kaw nga nekku tukki. Mooy fa nga jëm bu fekkee yéene nga faa sax 4 fan, saa su la fa ajjuma fekkee da nga koy julli. Wala fa nga jëm bu fekkee ne sa njaboot nga fa, man nga fa tool, man nga fa koo xamee ne am nga fa kër, am fa njaboot, sa soxna nekk fa ak sa doom, donte distance ba soree na, boo eggee da nga fay julli ajjuma da lay war. Waaye bu fekkee ñaar yooyu benn amu ci, yéene woo faa sax 4 fan, te it amoo fa genn njaboot ab te tukki moom mën na tukki wàññi, su boobaa julli ajjuma waru la. Kon loolu yi ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci mujj mooy koo xam ne dafa lott ci def ko. Fi leen jeexal insha allahu taala ba waxtu yi di ñëwaat. Koo xamee ne dafa lott, ku mel ne ku silmaxa te amul ku ko wombat te mënut a gindi boppam, wala ku tawat, tawat ji mën naa nekk tawat yoo xamee ne moom mënut a dem, wala mu nekk tawat yoo xam ne bu eggee day wàlle, su boobaa day toog, wala moom ci boppam tawatut waaye daa am ku tawat, mbokkam mu tawat te amul koo xamee ne moo fa mën a nekk wattu ko, su boobaa moom julli ajjuma wàcc na ko, ndax kooke noonu, wala sax mu ragal ci bakkanam ay agresseur wala yu mel noonu, wala bu génnee këram mën nañ caa def lu noonu. Yooyu yëpp ay ngànt la yoo xam ne bu fekkee dalaa gaar, julli ko ajjuma ga war na la. Waaye bu ngànt nee rek julli ga daal lay war. Kon ñoo ngi taxawlu foofu. Kon ñu bàyyi xel ne képp koo xamee ne yii ñu waxagun gis nga ne benn ci yéen dalu la rek, ajjuma war na la. Koo xam ne nag gaar na la, noo xam ne jàpp ajjuma war na ko. Am na yeneen ngànt yoo xam ne nag yan la yuy gaarale, insha allahu taala dinañ ci ñëw suñu jotaay yi jàll. Ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lu ci dëng ak lu ci jub mu defal ñu ko aw yiw te jubbantul ñu ko. Haza wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.